Votre bulletin d'information communale, BIC.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan, suñu mbokk internet yi nga xamante ne bi ni ñu ñuy faral di ci seetaan, ñi ngi leen di nuyu. Tey ñi ngi Guet Ndar, ñëw Goxu Mbaaj, maanaam li ñuy tuddee Langue de Barbarie bi. Tey fi la ñu nekk, ñëw fi nag. Xibaar la boo xamante ne bi ni àdduna wërngal këpp dañ koy jàmbat. Fu doomu Guet Ndar nekk rek, wala fu doomu mool nekk ci Sénégal te dëkk fii ci Ndar rek, tey am nga lu la naqadi. Li la naqadi mooy jële bi ñu fi bëgg jële waa Guet Ndar, yóbbu leen. Loolu mooy problème bi. Problème bi nag dafa fekk ni ku ndóbin rey sa maam, boo gisee lu ñuul daal. Ñi fi géej gi nangu woon seen ay kër, tey fan ñu dëkk ci coono, ci jafe-jafe, ci métti métti, ci xat-xat, ci xiif ak ci rafle goo xamante ni xamatuñu sax fan lañ dëkk ñoom, xamatuñu sax li ñuy def. Tey ñu bëgg jëlewaat ñii, yóbbuwaat leen fenn. Ci lan lay tegu? Ci ni pétrole bi moo fi nekk ci booru géej gi wala ci biir géej gi. Léegi nag ñi nga xamante ne bii nii ñoo dëkk ci booru géej gi, dañ leen fi war a jële. Ci yan contexte, ci yan anam, ci yan ambition la ñu am ba nga xamante ni bii war na leen fi génne? Waa Guet Ndar dañoo bañ. Seen njiit gi, seen président, muy président association bi littoral, Alaaji Malick, dafa bañ. Rawatina ki nga xamante ni mooy Omar Ndiaye. Omar Ndiaye dafa bañ ba tëdd ci naaj, du ko nangu. Li tax dégg ngeen ko ci, di ngeen ko dégg ci biir émission bi. Dana waxtaan ak yéen, président dana waxtaan ak yéen li tax doomi Guet Ndar jóg, li tax waa Ndar jóg, surtout ñi nga xamante ni bi ñooy ay mool. Dëkkuwaay bi baaxul, buñ leen fi jëlewaatee ba leen fi yéen. Problème mu 20 mètres yi, nee nañ léegi dootutul 20 mètres, ndax bu dee 20 mètres rek géej gi jël si na ko. Géej gi jël si na ko ba fa mu yem, foofu la 20 mètres yi yem. Nangu nañ ko, Yàlla moo ko jëlal boppam. Du waa Guet Ndar, du état, du kenn. Géej gi moo ñëw jël si 20 mètres yi. Léegi lan moo tax ñu bëgg ci yokkaat yeneen 30 mètres, muy 50 mètres? Te 50 mètres yooyu, bu ñu ko jëlee, dana yóbbu lu toll ni ci ay jàkk, lu toll ni ci ay jàkk dana ko yóbbu. 14 mën nañ ko wax.
15 000 maisons.
École yi nga xamante ni bi ni ñoo fi nekkoon, muy école Guet Ndar, yàqu, kenn defaru ko, dañ leen mujj yóbbu, tas leen ci biir école ci biir Ndar. Dégg ngeen li Omar Ndiaye wax, porte parole bi nga xamante ne bi ni moom mooy porte parole association bi. Le trésorier sapp laaj nee na moom lan moo tax ñu bëgg leen jëlee fii nga xamante ni fii lañ juddoo, yaroo fi, màggee fi, ñu bëgg leen fi jëlee te xamuñu lu dul géej. Mool nag, ku ko soreel géej yaa koy rey, wala mool ku ko soreel géej bëggoo avancement. Seen journal bi, bulletin d'information, moo leen di indil tey émission bi nga xamante ne bi nii mooy émission bi war a yëngal Sénégal, war a yëngal àdduna, rawatina ak géej gi, l'économie bi nekk ci biir géej gi, richesse bi nekk ci biir géej gi, risque yi fi nekk yëpp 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 yëpp. Doomu Guet Ndar, ku ne xam na ne ci Sénégal ñoo ci mën ci ndox, loolu d'accord nañ ci. Bu dee napp, bu dee lu mu mënti doon ci wàllu napp rek, doomi Guet Ndar ràññee na leen ci Sénégal.
Def na war nañ fa def 5 at xaw ma 6 at bu ko jàll.
Maa ngi lay nuyu bu baax a baax.
Si Korité daal la ñu
Man maa ngi lay fay di rafetlu taxawaay bi nga xamante ni tey moom la ñu am pour liggéey ak askanu Guet Ndar ci jafe-jafe bi nga xam ne ñoom ñu fi ñu leeral ko askanu Guet Ndar ba pare, leeralaal itam président Macky Sall bi nga xamante ni mooy njiitu réew, ndax it am na njàmbaar bu day na wuti na projet teg na ko pour mu defar grille de protection. Waaye grille de protection nag, boo ko déggee, maanaam mooy miir boo xamante ni dafay défendre géej gi ba dootul mën daaneel kër.
Léegi da nga may fàttali yow association ak responsabilité bi nga am fii ci biir Guet Ndar laata muy dugg ci grille de protection.
Waaw kay, léegi kon damay ñëw si man la Omar Ndiaye, jiite benn association pour la promotion socio-économique des pêcheurs et acteurs de la pêche. Loolu laay jiite. Beneen bis tegu nag, ñi nga xam ne ñoo nekk sama gannaaw, ñi nga xamee ne ni dañuy teg si littoral bi, dañuy daaneel bande 50 mètres, si lañ dajaloo ñu pour ñu wut suñu récépissé ba taxaw nekkaat beneen kuréel. Kuréel googu, kii di Serigne Gueye moom mooy président, waaye man maay seen porte parole. Luñ ci war a wax rek, man maa koy wax. Muy bande 50 mètres ci littoral bi, moom maay seen porte parole.
Léegi mur de protection.
Waaw, moom.
Man nga ci
Waaw, léegi kii bi ñoom def nañu ko, daanaka miir la woon ak doj, waaye daanaka ñoom miiruñ, dañu indi ay doj rek teg. Ñoom nag nee nañu baax, comme nag nee nga baax, liggéey nga ko, dëgër na. Waaw, léegi lu si indee ci léegi kër gu nga xamante ni daanu ngeen, da ngay daaneel bande 50 mètres làmp. Loolu bokk na si ñoom li ñu gën jaaxal seen projet, ndax am na ko këram daanu woon, ndaw si taxaw si la bokk, sama jigéen ñi. Boobaa léegi moom dafa ne ay 5 at, boobaa léegi 2011 yaa ngi si 11 at. 11 at bu fi jóge woon dëkk sa xaar Yàlla te sa Bamba Dièye moo liggéeyoon loolu, di doon préparé ni comme Maanaam de protection bi seen nguur jeexee nag ñu dem, ñeneen ñu ñëwaat war a àggali liggéey. Président Macky Sall porté waat liggéey fi. Macron ñëwee mu ni dana liggéey guide de protection bi, liggéey bi seen kër daanu seen ay kër. Loolu président Macky Sall wax, def na ko it, waaye dafa am lu ci manqué. La am lu ci manqué mooy guide de protection fii nu taxaw tey, ñoom pare nañu Eiffage ba nee na ñoo ngaa ñibbi, waaye fii dafa faq. C'est-à-dire gis nga fii ni mu faq, lii faq nii nga taxaw ni pare nga ba yow yaa ngaa dellu. War na wax président Macky Sall ni ko sa gars yi parewul, ndax lii armeel yi te kuy dund da ngay dee, kul nafsin zaa'iqatul mawt, kuy dund yaa ngi sa bakkan di dem, waaye ku dee fii lañ lay jenc. Comme bu ñu protéger lampe kër yi nga xamante ni Ay armeel la.
Ginnaaw ay armeel. Fii mooy ceeb.
Mooy ceeb, waaw. Fii mooy Caaka Njaay gi nga xamante ni Fi la ñoom Cheikh Samba Diarra Mbaye nekk, suñu maam Cheikh Malamine Sy nekk, maam El Hadj Madior Goumba Cissé As Camara ak Buur Dugal bu Njaay.
Mooy Caaka Njaay.
Maanaam tey pour nga ñaan ndax am fi lu baax, ngay jóge fii ñaan ko Yàlla dogal koy dogal.
Mais association bi lan moo tax mu taxaw dëgg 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 ngir xeex loolu?
Waaw, lan moo tax mu taxaw dëgg ngir a xeex loolu? Dañu gis ni ñoom dañuy manipuler nit ñi ci di leen nax. Association bi yeewu nag ni gars yi kaay leen ngeen ñëw fi ñu jëmee foofu. Bande bi du 20 mètres, 50 mètres. Bu ñu jëlee 50 mètres, ñu jëlaat yeneen 50 mètres, dëkk bi jeex. Guet Ndar daal Langue de Barbarie la état bëgg mu disparaître, te ñun loolu duñ ko nangu, ndax am nañ ci xam-xam te duñ ko seetaan.
Léegi association bi taxaw pour def lan?
Association bi taxaw pour défendre kullukum, képp ku nekk si Langue de Barbarie ñu taxaw pour
Ndax am na projet?
Ñun am na Waaw, am na projet.
Association.
Projet bi mu ngi nii, mu ngi kii yor nii, Khadim Fall. Projet bi ku ñuy wax Maam Penda moo ko fi initié woon, indi ko fi. Bu ko fi indee moom, El Hadj Diouf moo ko fi indi woon, Maam Penda jigéenam ànd ak moom. Bi ñu demee seeti chinois yi, waxtaan ak ñoom, mu comme changement climatique am na, ñu ngi wuti ay pexe pour ñu dimbali Saint-Louis ba lay disparaître. Bu ñu ñëwee tëgg projet bi, ànd ak banque am ñëw, ànd ak études yi nga xam ñoo koy liggéey ba kii bi yëpp ànd, ñu woo maire Ndar bi teg ko ci sommet, mu daje ak population Guet Ndar yi. Ñoom ñu wax ni El Hadj Diouf wax ni projet bi day ñëw na, dañuy bëgg jël benn Guet Ndar bi ci biir géej.
Amadou Diouf.
Waaw.
Du Amadou Diouf.
Déedéet, El Hadj Diouf. El Hadj Diouf. Ñu leen liggéeyal benn projet boo xam ne 1 kilomètre 500 la ñuy yokkaat ci biir géej, defaat Guet Ndar gi. Lépp la amoon si Guet Ndar gi dana si am, lu amuloon si Guet Ndar gi dana si am, ndax Guet Ndar gi amuloon port de pêche, te day amaat beneen port de pêche ci biir géej, am piscine. Diggante bi fii ñu toll nii dañ def benn environnement boo xam ne day yaatu, espace su environnement lay nekk, football, vertical yëpp da siy nekk, dañ ko siy def. Waaye projet bi mu ñëwee dafa sottee si 80 milliards. État bi nga xam ne moo fi mën mooy chinois yi, ànd ak El Hadj Diouf, ànd dajale Guet Ndar ak maire Ndar, ni leen ngeen bëgg su fekkee bëgg ngeen ko projet bi jàll. Waaye waa Guet Ndar ne bëgg nañ projet bi, waaye maire bi dafa du ko jël, moom projet Eiffage laa jël pour daane suñu ay kër. Te loolu ñu duñ ko nangu. Ñun li ñu bëgg mooy projet bi la ñuy appuyer bii nii, 1 kilomètre 500 ñoom lañ soxla ak 700. Ñi sa bujub sax bu leen jëli woon, ñoom maa ngi ñu indiwaat leen fi moo leen gën a.
Wallaay moom gën a ni bu ma ko fi amoon dellu si. Jafe-jafe yi noo dund foofu ñun rek a ñoo ko xam keneen.
Ndax Am ngeen waxtaan boo xamante ni jubóo ngeen ci projet bi ak projet moom bi mu yor, parce que projet bi mu yor moom.
Banque mondiale.
Banque mondiale, waaw. Financement bi ñaata la?
Waaw, projet boobu banque mondiale li nga xamante ni maanaam ñoom moom la ñu milliards yi ñu xamul saa yi mi ngi ci milliards du jeex, waaye projet bi 80 milliards kese.
80 milliards kese. 80 milliards fi ngeen koy jëlee?
80 milliards yi banque ñoom wut nañu seen banque bu leen lebal liggéey leen, financé leen. Biir 80 milliards yi lamp li tax mu yéeme, 80 milliards mooy liggéey affaire bi de, 60 milliards moo koy liggéey, 20 milliards yi emploi Xaadim ak man dañ ciy bokk ñu liggéey ñu fayaat si 20 milliards. Projet bi 60 milliards kese ak li mu ëmb ci ay njëriñ. Mais lu tax moom nee na du ko jël, nee na projet SERP bi jël na ko ba pare te du ko delloo gannaaw. Maanaam lamp boo jëlee lu baax, boo gisee li gën looy def? Dafa war jàpp li gën ndax lii moo gën. Te ñun lii la ñu bëgg te si lii la ñu nekk.
Mais ndax waxtaan bi maanaam li ma lay bëgg laaj Omar mooy, xam nga maire tey moom mooy jaraaf dëkk. Lépp lu fi def fi léegi neewul waaw loolu du am. Mais léegi yéen est-ce que waxtaan ngeen ci ak moom ci projet bi ak projet boobu mu yor ba ngeen trouver terrain d'entente boo xamante ne bi nii projet bi dina mën a dox?
Moom dafa bañ, nee na du jël bi, bëgg ko du ko jël ndax SERP bi moo gën a, ndax SERP bi boo gisee li tax mu neex, SERP bi garaa gare la, ay milliards dafay jaar sa loxo. Léegi boo xoolee guide de protection bi xanaa xam mën na 20 milliards. Bu ñu tàmbalee gox mbaa ji ñëw 9 10 milliards mooy tuuti la woon, te li ñu defaraat nii lii moo gën rëy, lii moo gën dëgg. Kon lii maximum war na mat 11 milliards, soo ko boolee dana def 21 milliards. 21 milliards yooyu soo ko boolee def Guet Ndar 2 si 80 milliards wala 100 milliards, loolu moo gën lii maam la. Léegi nag moom neen du jël bii boobu laa jël. Après dafay daane suñuy.
Mais léegi yow Omar, projet bi mooy Guet Ndar 2.
Waaw, mooy Guet Ndar 2.
Kan ngeen ci nekk en partenariat, kan ngeen ci liggéey ci wàllu Extérieur, maanaam wàllu bailleur yi.
Waaw, ki ñu ci nekkal ci
Chinois yi wala canadien yi wala espagnol yi wala italien yi wala kan?
Waaw, maanaam chinois yi lañ ci nekkal. Chinois yi bi ñu ñëwee, ñoom dañu ànd ak nu mu tudd, El Hadj Diouf ak Mame Penda, indi équipe comme ni maanaam comme ni ñuy célébrer, maanaam dajale ay nit, waxtaan ak ñoom, ndax bii bëgg ngeen ko wala bëgg leen ko. Suñ ko bëggee ñun suñ ko liggéeyee pare, ñoom état Sénégal du leen fay de. Dañuy def benn plateforme bu mag bu tolloog Sobeya.
May la wala lebal la?
Non, du lebal, du may. Dañuy liggéey ba pare def benn marché, supermarché. Voilà, marché baa ngi nii. Marché bi ñoom moom la ñuy jël seen xaalis laa nekk. Diiru 2 ans daanaka ko seen 80 milliards dem seen joxaat la ko, jox la caabi. Waaw, jamono yi moo gën.
Moo gën a neex.
Dafa gën, dafa gën.
Moo gën a neex.
Dafa gën.
Léegi seen association.
Waaw.
Yan manifestation la defagum par rapport ak seen projet bi?
Bii def nañ si parce que lu ëpp maanaam conférence de presse, lu ñu def lu ne dañ ko siy boole.
Ak dem préfecture.
Yóbbu ko wan leen ko fu ne, teg nañ ko fa. Lii bàyyi na ko de, bés bu ne dañ koy yëkkati, maanaam porté ko. Même ñun ñu ko porté sax ba tey que ni ki nga xamante ni moo ko yore woon di El Hadj Diouf, daanaka bu doon dund ba tey sax ñu def nu amee ngërëm, ndax ñun ba mu dee ba ñun tegu na ko. Ki mu ko moom la fi bàyyi muy rakkam bu jigéen di Mame Penda, di jabaru Ablaye Sène. Mame Penda ma ngi toog en cours, su ñu woon pare na tey rek moo wax chinois yi
20 mètres yi géej gi jël na ko.
Waaw.
Léegi nag ñoom 50 mètres lañ ci bëgg doole, maanaam 30 mètres après 20 mètres.
Waaw, loolu lañ soxla.
Te loolu dafa yegg sa buntu kër. Ndax loolu moo la naqari ba nga jóg commencé di wax?
Waaw, maanaam man bu fekkoon ne man bokk ma si woon sax, ñëpp xam na ni man ku laal Guet Ndar laal ma, kooku ñëpp mën nañ ma ko seede.
Loolu Yaay ko dégg nañu.
Lamp man képp ku laal doomu Guet Ndar nga wax si lu dee dama naan la Guet Ndar doo si añee, doo ci reer, du ma ko maye. Mu wuti kayit nag ba nu dëggalal ma ko, mu defal ma récépissé ni ma nag waxalal Guet Ndar. Kon lamp man am naa droit waxal Guet Ndar nag quand même. Léegi lii ma def Waaw, dafa ñëw sama buntu kër nag, tax na ma bokk ci nag.
Dafa ñëw sa buntu kër de.
Xam nga kin ci boole ak ki ci bokk dadul benn. Ñi nga xam ne dañ si wax muy conseil de quartier ak CLPA, ñooñu bokkuñu ci. Ñoom dañu ñëw pour wute nu xaalis, ñu leen di fay ay per diem ñuy lekk. Wax ne bu ngeen góorgóorloo ba nu daaneel suñu ay kër yi, ñoom daan leen fay ay logement. Mais li mu leen jaral pour nu daaneel suñu, ñun dañu jaral ba suñu ay kër kenn du ko daaneel.
Kon léegi bi géej gi daanelee kër yi muy 20 mètres yi.
Waaw.
Yéen d'accord ngeen ci ni géej gi moo ko daaneel, kenn mënu ci dara. Léegi nan leen defaral booru géej? Léegi lan moo ci problème bi?
Voilà, léegi ñoom nag dañu bëgg nag léegi li nga xam ne géej gi moo ko daaneel. Nee naa président Macky Sall moom def na li ko war, ñoo ngi ko ciy gërëm, te xamul lan moo xew ni maanaam si projet bi. Moom andi na projet bi def guide de protection, ñi ki seen kër daan woon, milliards yaa ngi ne leen defar ay kër. Mais maire bi dafa leen dafa dem jëndi ay bâche sa Amérique du Sud, te bâche bu ne leer na ma ne xaw na ma 3 millions wala 4 ma mi ne seen bâche yooyu. Léegi loolu mu nekk ay milliards, mu defal leen ko ay bâche, ne xaar leen ma liggéeyal ko. Xaar ba kañ? Xaar ba kañ? Loolu ay milliards la, loolu ay dóor la. Waaw, loolu ay dóor la. Nañ andi alal askan wi jox ko askan wi. Macky Sall ñii la kan la wutal Banque mondiale, nan leen liggéeyal seen ay kër.
Kon yow li la jaaxal mooy ñi nga xamante ni jotoon nañ leen yëkkati ba léegi amuñu fu ñu dëkk, bu ñu bëggee tey laal 50 centimètres.
Sànniwaat.
50 mètres bëgg sànniwaat loolu day indiwaat inconvénient.
Kan moo ko nangu lamb loolu kenn ko ndax xamoo tax léegi maanaam këru Guet Ndar danger. Këru Guet Ndar léegi ñun dañuy bokk benn maam. Léegi sunu maam bu juree 12 doom, 10 doom yi ak ñaar, kenn ku ne taaloo 12 doom, ñaata ña nga tekki la jamale kër gu ñaata ko bokk.
Day bari.
Waaw, léegi nag benn nit taxaw ne kër gi maa kaa signé, maa kaa daane si érigé, loolu mënul nekk.
Président, maa ngi lay nuyu bu baax.
Waaw, maa ngi lay fay.
Nga fàttali ma rek association bi en tant que président, taxawaay bi lan la?
Waa, ñun ñooy, man maay président littoral, maa ngi tudd El Hadj Malick Gaye, ñu naan ma Serigne. Ñu am lu dal suñu kaw loo xamante ne buñ ko gàttanduwulee du baax, te gis nañ ni artu moo gën àtte, moo tax ñuy alerter di wax ni am na luy ñëw quoi, te liy ñëw moom lañ taxaw pour jàkkaarloog moom pour défendre ko, ndax gënul ci askan.
Lii ñëw lan la?
Lii ñëw mooy dafa am benn lobby boo xamante ni xamuñu fu ñu jógee. Man jàpp naa ni président ak effort yi mu def pour sécurité ñu ñëpp, ndax def na fi lu baax loo xamante ni.
Président de la République.
Président Macky Sall.
Macky Sall, waaw.
Def na fi lu baax loo xamante ni baax na si askan bi, mais dafa am benn lobby bu ne bootu si ginnaawam, bëgg dundee, bëgg profité si population bi pour massacrer seen ay kër, def ko ay auberge ak ay hôtel ak yoo xamante ni mësul am si Langue Barbarie. Loolu la ñuy alerter ko.
Léegi Langue de Barbarie bi, Omar wax na ko ci wàllu association beeg taxawaay beeg lépp, mais Langue de Barbarie ban tawat la ñuy jànkonteel, maanaam yan jafe-jafe la ñuy jànkonteel ci askan wi ba tax yéen ngeen taxaw en tant que mouvement?
Waa, li ñuy ja fépp yaramu màggat la quoi, fii metti bari na, yaramu màggat la, mënuñu la wax bii la ak bii ak bii. Buñ koy lim mën nañ citer yu bëree bëree bëri. Xanaa dañuy wax si suñu métier rek, suñu métier bi nga xamante ni Suñuy maam lañ ko doonne ba fi ñu toll nii, ndax Langue Barbarie mooy seul quartier boo xam ne amul chômeur. Ku fi semé yow la neex, ndax boo demul géej tamit, boo demee mareyeur wala nga dem jaay glace, di nga am si loo jàpp. Métier boobu nga xam ne nag dafa riche, ndax da ngay judd rek adapté wu si. Suñ ñun duñu jàng métier bi, balaa ngay commencé jàng métier bi fekk mokkal nga ko bi nga nekkee à bas âge, parce que da nga sa environnement moom la muy da ngay judd rek nekk ci ndox mi, di fowe ndox, di fowe géej, di fowe gaal, parce que da ngay ak bu njëkk xëy na léegi la, mais da ngay am Nekk si taat tefes gi, amee sa ŋaate.
Nekk ci taat tefes gi.
Léegi ŋaata amatul, léegi ay booy la booy di def, ay bidon la booy di jël, takk ko ay bidon, di si pêche seen petit pêche bu ndaw, Di si jàng géej ba bu ñuy jàng alxuraan bay majeur, dina fekk ñoom maîtriser nañ métier bi.
jàng géej.
Léegi benn lobby ñëw bëgguñu fi jële pour seen ay intérêt bopp, ni pétrole bi moo tax dañ am ay mand yu ñu bëgg samp si Langue Barbarie pour jële fi benn 50 mètres yóbbu leen Bujuk. Ñoom ñu ñëw privé place bi, jële fi pêcheurs yëpp yóbbu leen côté Gandiol. Loolu lañ jàkkaarloon rek ni loolu bëgguñu mu jàll quoi. Di wax président nekk ndëkk na xam ne mu àtte moo gën mu artu moo gën mu àtte.
Mais dafa mel ni nag miir bi ñu fi def, maanaam miir bi ñu fi def ci xeer yi ak grillage bi, lan la servir population?
Miir bi, alhamdulilah, dañ siy sant Yàlla, dafa baax bu baax. Dañ ko waroon a gën a renforcer rek lañ ci soxla woon. Oui, miir bi moom moo fi gën, dafa baax, parce que bi mu fi ñëwee ba léegi géej gi dafa delluwaat. Kon miir bi dañ ko war a renforcer kese. Doj yu mag yi am Gendar mu am Goxu Mbaaj, loolu kese la laaj, ñu bootal ko si ginnaaw miir bi, si ginnaaw doj yu sew yi, après ñu bàyyi nit ñi dund seen
Population Gox Mbaaj bi fi dëkk moom, seen jafe-jafe, parce que am na ci fi ñoo xamante ni yénne woon na leen fi, yóbbu woon leen fële ca boori booy dem Galal.
Waaw.
Léegi nag bu fekkee ne dañoo bëgg jëlaat yeneen, bëgg leen yóbbuwaat, te ñooñu ba léegi joxagul leen kër, joxagul leen logement.
Waaw.
Loolu jafe-jafe lay dal ci kaw askan
Waaw, yow delloo si nga ma lu bëri, parce que ñooñu ñu delloo yóbbu foofu, sànni leen foofu, am nañ fa 10 at, si ay tente lañ dëkk. Bu tàngee bâche bi la ñuy ak climat bi nu mu mel rek, ñoom loolu noonu la ñuy dundee. Bu tàngee mu tàng, bu dee jamono sedd tamit bâche bi, bâche ku nekk xam na bâche ak lay yi. Ñoom dund gu métti la ñuy dund, parce que foofu man am naa fa famille. Ñooñu seen doom yi, ñenn ñi dof nañ, ñenn ñi jiit màtt na leen, màggat ya fa nekkoon. Sama tante bu bokk ak sama yaay ndey, foofu la disparaître, dafa dem rek wéré di wéré di ba ni mu deewee, parce que foofu du adapté wul si climat wu mag. Boo amee 50 ans jëm fa, boo fay demee doo sax dindi dundaat beneen 10 ans.
Surtout ku tàmm te boori géej.
Waaw, ku tàmm brise de mer.
Waaw.
Parce que ña sa joor ga mënuñu ñëw ni ñi si géej gi jóge leen fi, ñun ñu dem joor ga, yéen ñun ñu ñëw si géej gi, yéen ngeen dem joor ga, yéen ñi woon si géej gi. Loolu moom du jàll quoi.
Ndax taxawaay bi nga xamante ni bii war nga ko taxaw ci association bi, ndax autorité yi tey boo demee lu mel ni maire yi, ndax ki fa ne, ki fa yor commission boobu, ndax gise ngeen, waxtaan ngeen?
Waaw, ñun def nañ première pas yi, parce que mbir mi du bees quoi. Am na lu mat 3 ans ñu ngi léewtoo ak ñoom. Première pas yi ñu njëkk def, dem nañ si imam ratib bu Goxu Mbaaj bi muy Alpha Anne, dem nañ. Deuxièmement, autorité maire bi fi nekk muy Mbaye Babacar Gaye, man seeti naa ko ak sama mbooloo, dem nañ toog ak moom, ne ko waxal maire lii mu yëkkati mu teg ko si suuf. Mais mu am benn lobby boo xam ne dañ siy dund, ñoom loolu arrangé wu leen, parce que dañ fay am ay per diem. Ñooñu ñoo jóg di jox information yoo xam ni maire bi sax man xam naa ne dañ koy fen, waxuñu ko dëgg, dañ koy wax loo xam ne nekkul. Li mu koy wax ak li population bi di wax nekkul, parce que ñoom bu ñu ñëwee si population bi, li leen population bi di wax ak bu ñu demee si maire liñ koy jàllale dafa sorianto. Kon ñoom dañ koy gëmloo ni c'est bon, te fekk dara baaxul. Nit ñi bëgguñu li projet bi ñu andil, bëgguñu ko tey, bëgguñu ko ëllëg. Ñun nañ ñu bàyyi ñu resté suñu pied de la l'eau, ñu dund am jàmm.
Jàmm am.
Waaw.
Léegi lan mooy solution bi?
Solution bi mooy ñoom ñu renforcer digue de pression protection bi ñu def nii, te bàyyi ñu ñu toog continuer suñuy activité.
Jóge fii daal yéen bëggu leen?
Non, bëgguñu ko, mënul, xaaruñu loolu te duñ ko déglu.
Xalaatu leen tamit benn négociation ci loolu?
Non, duñ ko def. Loolu moom bokkul suñuy négociation. Li ñuy négocier moom mooy mu renforcer booru géej gi.
Mais taxawaay bi en tant que président, yaakaar naa ne war nga bind benn lettre au niveau du préfet, préfecture.
Waaw.
Au niveau de la gouvernance, au niveau de la mairie, ndax yooyu yëpp yaa ngi ci dox?
Dem nañu préfecture. Toog nañu adjoint préfet. Toog nañu ak ñi yor projet bi. Wax leen ni lii ñun bëgguñu ko.
Li ngeen ñu indil bëgguñu ko. Wax leen autorité yi leen yónni woon ni bëgguñu ko. Ñoom ñu gëmloo ni bu ñu demee dinañ ko wax, mais terewul ñoom ñu ngi gën a avancé si mbir mi ba léegi. Depuis 2 ans wala 3 ans ñu ngi wax ak ñoom, mais ñoom terewul ñu ngi continuer seen objectif. Kon moo tax ñuy alerter autorité yi nga xamante ni ñoo fi nekk. Dem nañ ci imam yi, dem nañ baraag ba nga xam ne ñooy responsable Langue Berbère, dem nañ préfecture, dem nañ fépp fu ñu war a dem pour avant atte di am rek ñu alerter leen pour ñu artu. Loolu mooy suñu taxawaay quoi.
Ndax population bi nga xamante ni moo nekk fii Goxu Mbaaj, comme ni ñu ko defee Guet Ndar, ndax ñoom dugal nañ seen loxo ci biir xeex bi ngeen xamante ni yéen a ngi xeex, ndax ñoom ñi ngi jot li nga demoon ba information yi?
Waa Population bi ñi dëkk booru géej, ñoom ñu ngi si xeex, mais ñi sës si ñun dañ yaakaar ni ñun affaire bi si ñun kese la. Dañ comprendre parce que ñoom xamuñu ñu ñun bu ñu jógee tisbaar bu tàkkusaanee ñoom dañuy jóg. Kon xeex bi ñu ngi siy woo ñëpp, quartier bi yëpp ñu ngi siy woo ñëpp, parce que buñ ko privé ba géej gi kenn pour nga gis géej da ngay fay, baadoola du am accès si géej gi. Kooku bu boobaa du ñu dëkk booru géej rek lay impact, ñëpp lay impact. Kon xoddalu balaa ngay lakkale.
Mais pétrole bii nga xamante ni dafa am njëriñ ci Sénégal, nga xam ni pétrole mooy doxal àdduna, tey gënul woon ngeen waxtaan ak état bi tamit, ñu xool naka lañ koy defee ba nga xamante ni bii nii solution bi, comme ni nga ko waxee fii ci Salsal, mën nañ fi def lu ñu fi bëgg a def ci ay man rek yu demee noonu?
Waaw, ñun waxtaan Ñun waxtaan boobu bañuñu ko.
Wala loolu alerte boobu def nga ko?
Dem nañu seeti mbay ki nga xam ne mooy Babacar Gaye, moom la fi maire bi teg, moo fi nekkal Mansour Faye fii si Langue Berbère, mooy deuxième personnalité bi. Dem nañ seeti ko, nekk dañ bëgg rencontrer ak maire mu ndax lii nii ñu waxtaan si, ñu ut si terrain entente, parce que bu ñëwoon laaj ñu ñun ñi nga xamante ne ñoo fi dëkk, dinañ ko jox solution. Bu dee ñoom amuñu solution, parce que ñoom boo waxee ñu ne Ndar amul suuf, te gis nañ ni ñun ak Mauritanie ñoo bokk pétrole bi, te ñoo te fii frontière Salsal fii Goxu Mbaaj fii ba Salsal ba booyee dara nekko fi, vide la.
Président, ñu dugg léegi ci deuxième partie bi, deuxième partie émission bi. Xam naa ne nag daal di tëj ndax def nañu presque 2 heures, xaw ma une heure de temps d'horloge boo xamante ne bi nii gis nañ lépp. Gis nañ fi tamit failles yi nga xamante ne am nañ ci, gis nañ mur bi, gis nañ grillage, gis nañ tamit xam nga fi nga nar fi mu nar a àgg si ba ñu ñëw tey fii nii Goxu Mbaaj, Salsal nekk suñu ginnaaw, ñu toog ak nag léegi. Mais association bi, membre yi ñaata lañ?
Association bi, membre yi ëpp na 1000 personnes, ah, ëpp na 1000 personnes, parce que 250 kër mi ñoo ngi si association bi, te kër gu nekk li fay yeewoo ëpp na 10 personnes. Kon mbooloo mi takku na kër gu nekk.
Association bi kañ ngeen ko taxawal?
Association bi am na léegi lu mat 2 ans normalement.
2 ans.
Waaw.
Mooy bi fi gars yi yëngalee rek ci ngeen
Bi ñu yëngalee si lañ ubbi bi benn groupe WhatsApp, tudde ko Littoral.
WhatsApp.
Après wutal ko récépissé, parce que dafa bëri autorité yu ñu rencontré, ñu ne ñu ana seen kayit, dañu jéem a rapproché loolu. Looloo tax ñu après ñu dem wuti kayit, déposé, def li ñu yoonu sant ñu, gouverneur accepté ñu ko, génne jox ñu suñu kayit.
Seen récépissé.
Suñu récépissé génn na.
Mais bureau bi ñaata lañ?
Bureau bi.
Président.
Man maay président bi, Omar mooy porte parole, vice président Saloum Babou, trésorier Khadim Fall, organisation mandat Saz Sakhira Babou, Baye Cissé.
Moo ko jiite, mais sage yi xam naa ne war nañu bari.
Sage yi Bëri nañ, Babacar Dieye, Ahmed Sarr, Baye Cissé, bëri nañ, bëri nañ. Moustapha Dieng, conseil en Municipal, en même temps porte parole si bureau bi.
Conseil municipal. Ci bureau bi.
Fagui Fall aussi. adjoint Trésorier.
Fagui Fall. Fan mooy siège bi?
Siège bi Kër Fagui Fall.
Tey ku ko seetaan bëgg leen jot pour mën ci dugal xalaatam wala mu mën ci dugal tey lu mu leen jàppale ci tam en tant que doomu Guet Ndar yi nekk à l'extérieur. Xam nga doomu Guet Ndar yi boo demee fenn fu nekk ñu nga ña nga fa, macha Allah. Léegi fan lañ leen mën a jote?
Waaw, si bureau bi.
Ndax am ngeen page, ndax am ngeen Ah.
bureau littoral bi. Ubbi nañu bureau littoral.
Littoral bi.
Waaw.
Amul numéro bu leen mën a jote tamit?
Si, am na numéro.
Numéro bi nu mu tudd? 77.
77 70.
70.
914.
914, waaw.
33 61.
33 61. Léegi président, yooyu yëpp bu amee, ndax pare ngeen pour waxtaan? Parce que tamit mbir mi Dañ koy delloowaat ci li nga xamante ne bi ni noonu la dëkk bi doxee. Xam nga dëkk bi tamit dafa am nu muy doxee. Ni muy doxee mooy tey bu ñu demee ba fal maire muy jaraafu dëkk bi, lépp luy li yëngu rek ci signature am lay yëngoo. Ndax gënul woon tey ngeen dem waxtaan ak moom?
Mais xaa kon déggoo sama première partie bi li ma la jàllale, nee naa la seeti nañ Babacar Gaye pour rencontrer ak moom, parce que xam nañ ne guerre mondiale sax si waxtaan lay terminer. Fii dara dara benn conflit continué wu, lépp loo gis dañ koy Moom actuellement mooy suñu autorité ñun Langue Berbère yëpp, ah, parce que moo fi nekkal.
Babacar Gaye moo yor commission boobu. Ablaye Ndiaye nekkul président commission boobu?
Ablaye Ndiaye mooy président commission boobu, mais Babacar Gaye moo gën a jege Mais Babacar Gaye moo gën a jege Mansour Faye ndax mooy directeur Cabinet ministère bi mu yor.
Moo yor pêche. cabinet. Ministère bi mu yor moo tax ngeen jaare foofu te fii la dëkk. Ndar gi la Goxu Mbaaj la dëkk.
Te fii la dëkk, fii Goxu Mbaaj fii. ñoo Sama xarit la.
Mais lu mu leen wax moom?
Sama doomu ndey la. Mais dafa ne ma may ma quelques jours, ma may ko mu dem lu ma 3 semaines.
Lu mu wax?
Après bi mu ñëwee mu ne ma maire nee na projet bi foog mu am ko.
Te yéen da ngeen am projet?
Te ñun am nañ projet way. Projet bi mooy Guet Ndar 2.
Mooy Guet Ndar 2.
Guet Ndar 2, ñu dàq géej gi. Gis nañ ko fépp si àddina bi, loolu nekkul miracle. Gis nañ ko boobu masul am Sénégal tamit, gis nañ ko si àddina bi. Nekkul miracle boo xam ne masul am. Gis nañ ko Hollandais yi si biir ndox mi lañ dëkk. Boo demee Bissau gi si biir ndox yi lañ dëkk, ay île rek lañ dëkkee. Ndar île la, tubaab yi ñoo ko defar ba mu ñoŋ ni île bi ville dañ ko sëkk. Ak yeneen ak yeneen bëri na. Kon ñoom effort boobu état yooyu doon def, buñ ko le minimum buñ ko defee si géej gi avant dàq géej gi mu dellu, nit ñi dund, ñu dund si jàmm. Parce que projet bi moo nekk nii, moom la la Omar di présenté nii. Dañuy dàq géej gi benn 1 kilomètre, def fa 1 kilomètre 500, def fa port de pêche.
Mën na nekk.
Loolu mun na nekk, gis nañ ko si àddina bi yëpp. État amul lu mu tële. Yooyu yëpp solution la. Suñu bëggul loolu, ñoom li ñu bëgg def fii, ñu dem def ko deuxième côté gauche fii, sal-sal jëm booya, jëm kii, jëm booya, parce que ñoom ñoo Mauritanie bokk pétrole bi. Activité de yi ñu fa bëgg def pour pétrole bi, mun nañ ko def foofu. Loolu.
Mais yëkkati nit ñi daal du ngeen ko nangu.
Yëkkati nit ñi moom loolu moom xaaruñu ko te du am te du jàll quoi, parce que duñ loolu moom bokkul suñu pro bokkul suñu négociation.
Maanaam ñoom Maanaam ñoom dañoo bëgg daal éliminer Guet Ndar.
Ñoom seen Langue Berbère moo leen dérange ak baadoole yi dëkk si booru géej gi. Ñoom dañ jàpp ne ay yeneen yi catégorie sénégalais ñoo mérito booru géej gi, bu pas ñun ñi fi juddoo yaroo fi. Loolu Waaw, kàddu gu mujj gi di xaar président Macky Sall, di ko alerter, di ko wax ne mu artu balaa muy àtte quoi, parce que ñun ñooy état tey législatif yaa ngi di ñëw.
Kàddu gu mujj gi, président, lan la?
Ñun dëkk du ñu nàmmal kenn paaka naan la am rend ñu ku nekkul suñu si li ñu bëgg. Élection yi ñëwee dañ lay sanctionné. Langue Berbère yëpp dañ lay sanctionné, parce que duñ nangu suñu patrimoine maam yi ñun ñu mujjee ko mu réer si suñu loxo. Dinañ ko sàmm ba teg ko suñu loxo ay sët. Ñun bu ñu tëddee, ñun bu ñu deewee, ñu bu ñu fekkee.
Pare nga daal pour waxtaan, pour daal ñu trouver paix da am jàmm daal, pour ñu bàyyi leen fi daal. Loolu daal Moom.
Bien sûr. Waaw, loolu daal ñu ngi koy xaar quoi. Ñu ngi xaar ñu waxtaan, trouver terrain entente, mais pas ñu jóge jëlee ñu fi.
Moustapha Diène bi nekk conseil municipal, nekk ci tamit ci seen biir association bi, ndax mi ngi ciy dox ay jéego au niveau de la mairie?
Wax na si, dox na si, fu nekk dugg na si, wax na ko, wax na si, dox na si, def na si léppam, def na si, wax na si, dox na si quoi, vraiment waay, def na si lépp.
Président, ñu ngi lay gërëm bu baax ci waxtaan bi ñu seq tey.
Waaw, maa ngi lay
Di ci am contentement bu wér a wér a wér a wér a wér. Trésorier, yow ban kàddu nga ciy sànni rek?
Waaw, man la Khadim Fall.
Koppar gi moom ñaata la toll? Yaa ngi ci weeru koor bi ak yooyu.
Moom mënaguma xam si nu mu toll si nag.
Xaadim Fall jaajë ni bu la wëree naa ko.
Waaw, baax na, bu ma wëree rek.
Léegi laaj bi nga bëgg laaj moom lan
Laaj bi ma bëgg a laaj mooy dama bëgg a laajte diig bii ñu def fii, ana lan moo tax ñu def ko fi? Deuxièmement, lan moo tax ñun ñu bëgg ñu jóg? Ndax bi ñuy ñëw fii di ñu wax nii da ngeen bëgg a jóg, dañ ni géej gi moo leen di menacé. Comme def nañ ni diig bi baax na, nan na fi bàyyi, yokk lu nu nar defal sax door ko ñu defal ñu ko fii, yokkal na ko te bàyyi moom suñu jàmm. Comme nee nañu diig bi baax na, baax na, mënuñu ko moom dem na moom bu ñu ko sa xalaat, parce que mool booru géej ko jig, ñun booru géej moo ñu jig, ndax ñoom ñi nekk seen ministère, seen taatu ministre moo leen jig. Ñun nag nan nu bàyyi suñu booru géej gi, mooy suñu ministre, mooy suñu yaay, mooy suñu ndey, moo noon nàmpal. Nan nu bàyyi comme diig bi baax na, nan na fi bàyyi rek. Te li tax ma bëgg nu fi jële ba di nu forcé ni man day Xaadim bëgg naa xam lan moo tax man bëgg naa xam.
Loolu daal mooy laaj.
Mooy sama question,